Ñoo ko déggandoo ñun ñëpp, njiit réew mi ngi sàkku rek ñu bañ a yëkkateeti ay kàddu jëmale ko ci wàllu pétrole bi, ndax mën na am jiixi jaaxa ci askanuk Sénégal.
Am na position boo xam bu la fa Yàlla tegee cim réew, daf lay écarter tuuti ak réalité bi réew muy dund. Yow li ngay xam ak fi ngay dem, fi ngay dikk, président amul sañ-sañ boobu. Xam naa mooy li tax lu bari ump ko, c'est-à-dire que li xibaar bu tegu ci wàllu institution, ku ñu jàpp, ku ñu jàppul, finance ak yooyu, xëy na yooyu moo tax ñu naan il est le Sénégal le plus informé. Mais quant à dundinu askan wi ak li réalité, non, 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 amu ci information. Géej gi Sénégal am doyul, moo tax ñuy jàpp doomu Sénégal yi Guinée Bissau ak Mauritanie di leen fital, ak ñoom ñuy capturer ak di kidnapper ay garde côte yu Guinée Bissau di leen indi. Géej googu lañu ni bu ñu fa commencé di exploiter waat pétrole, Bateau yi dama ko ñëw, est-ce que du répercuté wu ci nappkat yi fréquenté place booba?
mu gën a ñaaw.
Ah kay, parce que fa ñu ni pétrole am na fa, fa la gaal yi doon jaar. Am nañu sañ-sañu laaj. Loolu mooy wax bi. Deuxièmement, bu fekkente ni bii bateau yi ñoo ngi dem di ñëw, est-ce que bateau yi yeb ay conteneur, fa ñuy jaar ci géej gi, fa la gaal yi dem? Du benn, monsieur le président. Beneen bi ci des mooy pétrole bi, faw Sénégal yi wax ci. Parce que dañu fi amoon événement 88, ñun ak Mauritanie, ay baykatu Sénégal yi doon bay ci suuf su waa Mauritanie ni ñoo ko moom, muy musiba bu ñu Senghor bàyyee woon ba léegi. Bac buy dox Rosso Sénégal ak Rosso Mauritanie, Sénégal amu ci dara daanaka pratiquement. Ñu ngi tabax beneen pont boo xam ni xamuñu ci yenn condition lañ koy tabaxee Sénégal ak Mauritanie. Pont wu Gambie bii, yow xamoo ci benn information. Ñun, est-ce que am nañu am droit, sañ-sañu am information wala déet ci li concerne suñu réew? Nga xam ni ni Senghor ñëwee dem, Abdou Diouf ñëw dem, Abdoulaye Wade ñëw dem, Macky Sall noonu lay demee. Sénégal yi war a xam fan la seen moomeel yem, fan la seen frontière yem, li ñu séq ak Mauritanie ci wàllu pétrole bi ñuy exploité ba taxoon ñu koy màggal di ko waajal laa bëgg a wax. Fan la ci moomeelu Sénégal toll? Pétrole bi nañ ci wax, Mohamed. Xamal tax nañ ci wax. Dañoo xëy fii gis gaz bi tàkk ca Ngajaga. Muy yow, muy kanam, ñu bëri ci Sénégal soog a découvrir ni nekk te ñu ngi exploité gaz ay at ci Sénégal. Xamuñu ko woon. Bu fekkoon musiba boobu amu fa, ñu bëri xamuñu ko woon. Est-ce que mos nañu joxe benn déclaration ci gaz boobu? Déedéet. Courant bii war a dawal seen TER bii ñuy inauguré ginnaaw suba, est-ce que expliqué nañu benn Sénégalais ci ban centrale la ñuy jëlee courant? Ça fait 3 at, 4 at courant musta coupé. Mais seetlu ngeen ni diggante semaine bii passé, courant mu ngi commencé di coupé yenn saa yi. Xamuñu nag la moo ko sabab. Mais courant mu ngi coupé. Effectivement, donte temps bi muy dem bariwul, mais ñu ngi constaté am na yoo xam ne lu palpable la, da nga koy gis. Président, dinañu wax ci pétrole bi. Xam nga lan moo tax dañu fi exploité? Sénégal bokk ci réew yi ëpp zircon ci àdduna bi. Te fa ñu koy exploité, ña fa nekk, non seulement dañ ci bénéficier wu, Mohamed, mais dañu leen toroxal. Dañu leen toroxal ci façon bu ñaaw a ñaaw, muy fi ñuy exploité zircon bi. Dem fa nga xool. Dañu nangu seen ay dëkkuwaay, village fa nekkoon ñu rayee ko complètement, tabaxal leen ay puqus yu mel ni ay ngundu. Mohamed, ñi ñu ëpp la ci ñuy exploité phosphate bariwul. Ren baykat yépp àndandoo ni seen production mbay baaxul parce que amuñu engrais. Nañu la wax ñaata tonne la Sénégal di defar engrais par jour. Dañu ni duñ ci wax. Gestion yooyu am. Bu ñu tiitee ni mun na am suñu pétrole bi, dañu ciy wax. Xamul tax ñu ciy wax mooy Macky Sall 3 at moo ko fi dese, nguuram jeex, mu dem. Keneen kii ñëw, dañ koy xaar pour nan lay téye gestion wu réew mi. Dañuy continuer parce que réew mi dañu bëgg a développer. Dañuy demander koom-koomu réew mi ñu koy séddale ci façon équitable. Ndóol gi nekk Sénégal jóge fi, parce que Sénégalais yi dañoo ndóol. Jël dogal yokk 200 grammes pain, nga yokk ci 25 francs te amoo ci looy tiit. Sénégalais yi daañu ko dénoncer. Gestion wu réew mi la ñu ni. Détournement wu ak càcc gi.
Dafa war a dakk.
Na dakk, ndax gestion yi ñu séddale ko de façon équitable pour ndóol mën fee jógee. Daañu wax ci pétrole bi de.
Daaj mi ngi noonu, Birahim. Première production yi atum 2023 lañ ko xaar ak ay chiffres 700 milliards at wu nekk, plus de 20 000 et quelques milliards ci fii ak 30 ans. Waaye itam jàpp nañu ne taux de croissance bi mën na cee jaare ñoŋ, ndax ñu ngi ci xaar 100 boo jël 13 yi.
Waaw, ay chiffres la, ay chiffres la. Mais au-delà des chiffres, tey dafa am loo xamee ni liggéey la ak sañ-sañ boo xamee ni mboolem sénégalais ci secteur bu mu mën a nekk dafa war a jël sañ-sañ boobu gàddu ko. Su ma waxee mboolem sénégalais, dañu am ay député. Normalement tey député yi nekk Assemblée nationale, ñoom ñëpp war nañu seet nu ñuy defee ba xibaar sénégalais yi ci lu jëm ci wàllu pétrole ak gaz boobu, parce que bokk na ci li tax ñu teg leen ci Assemblée nationale.
Ñu mën a teewal fa doomu réewum Sénégal ci gox yi nga xam ne moom la ñuy représenté, mu ñu nekk fii ak ñu nekk ci diaspora. Am na tey liggéey boo xamee ni médias yi ñu ngi ko war a def également ci lu jëm ci wàllug leeral. Président boo waxee ne ne cédons pas au paradoxe de ceux qui ne savent pas, mais ku xamul xamal ko. Noo koy xamalee? Ci mécanisme yi nga am yëpp. Sànq maa ngi koy wax, dafa am kuréel gu ñu taxawal tuddee ko COS Petrogaz, société civile ñëpp mën cee nekk. J'aime bien l'image quand je vois ku mel ni Moundiaye Cissé toog ci daje boobu, parce que xam nañu ni moom yorewul li ñu naan làmminam denc ko ci poosam ci lu jëm ci wàllu lu soxal réewum Sénégal. Quelqu'un comme Birahim Seck bu Forum Civil également di ci def ay liggéey. Am ay think tank yu ci mel ni Omar Ba bu IPAR ak ñeneen ak ñeneen, ku ci nekk waa RASA ñu ngi ku ci nekk doon ay nit ñoo xamee ni am nañu xam-xam ci lu jëm ci wàllu pétrole ak gaz. Ndax tu parles de l'existant. L'existant mooy lan? La am feneen ngay xool pour mën ko calquer ci yow li am sa réew wala li mën a am sa biir réew. Mais nañu informer les Sénégalais. Informer nag Sénégalais, c'est pas forcément nga ne ko non, waroo ci wax, mais la mu xamul nga mën ko leeral ne ko nii la demee. Moom tamit nga may ko sañ-sañu mu dem taxaw xool ne ni kii de li ma wax ni loolu la ma mën a leerale, d'accord naa ci wala d'accord ma ci. Et ça, c'est le rôle de tout un chacun.
Bu doon nit ki lu mu xamul lu ci wax, du ñu dem ci kër diine dafa jaxase seeni aaya ak seeni salaatul fatiha.
Waaw, mooy li ma wax mooy nit ki boo bëggee mu xam, nit ki boo bëggee mu xam wala mu wax ci lu mu xam, da nga koy xamal. Ndax élève ba nga xamee ne da nga koy yore ca école, boo bëggee mu bañ a wax ci benn domaine boo xam ne maîtriser wu ko, la tax mu dem école mooy pour mu jàng ko ba ëllëg mu mën a taxaw ci kanamu ay moroomam mën ko cee wax. Sénégalais bi nga xam ne xamul pétrole, xamul gaz, ndax da dégg la ci am, di dégg ñu naan dëkk yi am pétrole daanaka day am ay xeex. Mais xamal ko ba nga xamee ni boo taxawee ne ni nii ak nii laa def ci gaz bi ñu découvrir wala pétrole bi ñu exploité, lii moom mooy li ci Sénégal moom ci lu jëm ci wàllu ay milliards, fii laa koy dugal, loo xamee ni yéen ñëpp da ngeen di teew seede ne ni dugal nañu ko fii. Loolee yëpp boo ko waxul Sénégalais bi du ko xam. Député yi, ils ont un rôle à jouer, muy presse bi am na rôle bu ñu war a jouer. Les think tank yi ma doon wax sànq mooy kuréel yooyu nga xamee ni ñu ci nekk ñooy nekk ci biir yooyu les kuréel, seen xam-xam màcc ci wàllu woowu. Ñoom am nañu sañ-sañu wax ak Sénégalais yi ci anam bu ñu ko mën a defee ba nga xamee ni Sénégalais bi dootul doon un ignorant boo xam ne dañ naan c'est un sachant wala c'est un savant, mais quelqu'un koo xamee ni la ñu koy wax du doon loo xamee ni tuur lëndëm lay doon ci moom. Dina ci mën a teg baaraamam ne ni lii de lañ ma waxoon ni moom lañ koy exploité wala nangam la ñu war a jox société bi koy exploité. Bu ñu ci dindee loolu, nangam moo war a doon liy dugg ci suñu budget te na feeñ ci budget bi, mooy defar nañ ci infrastructure, defar nañ ci leneen ak leneen. Loolu moom, monsieur le président, il a le droit de dire que na nit ñi bañ a coow ci lu dul lu ñu xamul, waaye na am na tamit, c'est même un sacerdoce pour lui ak ñi ànd ak moom ñu xamal nit ñi lan mooy lu soxal pétrole ak gaz ci réewum Sénégal.
Dafa leer.